Asalaamaaleykum gars yi, nuyu nañ leen si ku nekk turam ak santam, di leen wax ne képp koo xam ne abonné go suñu page YouTube, di la wax lu gaaw nga daw ko def abonné, activé ko notification bi comme ñu koy ñëpp di defee. Di leen wax lu ngeen partage vidéo bi nag te di ko like ak commentaire. Ah sama gars yi, partage leen vidéo bi ndax ñëpp jot si. Voilà, parce que tey daa am ñu may laaj ba xam di ma laaj ndax nan la ñuy defee dépôt, dama contact WhatsApp di ma ko laaj ndax nan la ñuy defee dépôt 1xBet. Am na ñoo xam ne xamuluñ ko seen bopp. Léegi loolu pour nga xam ko, ñu dem. Gis ngeen ne match yi lay tey mu commencé, saison bi lay tey mu tijji le 5 biir ñëw, la saison bi tijji jàpp le 6. Voilà, match yi le 5 la ak le 6. Waaw, Liga am na, Angleterre am na, Allemagne am na, Espagne bu mu jumul ak Italie. Voilà, le saison bi daal le 5 lay tijji ak le 6 match yi dina am. Léegi nag ñu dem xool ne la ñuy defee dépôt. Léegi boo ñëwee bëgg a def dépôt, une fois da ngay cliquer affaire bi ne ci kaw. Gis nga mooy lii bi nii, plus bi nga bi ne ci kaw bu verte bi ngay cliquer. Léegi ñu taaxee lu tuuti. Léegi une fois boo ñëwee, gis nga Orange, léegi Orange Money ngay bës. Voilà, na ngay defee dépôt Orange Money. Léegi une fois boo bësee Orange Money, léegi dépôt 300 la commencé, léegi 300 la dalee. Léegi yow yaa xool li nga bëgg a def dépôt. Fekkee dépôt 300 nga bëgg nga def, fekkee 500 nga bëgg nga def, yaay xool. Léegi ma def 5500, exemple laa leen jox. Léegi nga dindi lii, bàyyi fi 221. Léegi nga def numéro bi nga bëgg a def dépôt. Exemple, jox leen benn numéro. Léegi exemple ma joxe ba léegi nag ma jox la exemple bi. Ah voilà, 77 77 77 77, exemple la. Léegi nag gis nga lii ñu la defal nii mooy dièse 144 dièse 391 dièse bi, gis nga ko nii. Ah may cliquer ak affaire bu weex bi nii. Léegi nag nga dem si puce Orange, puce bi nga xamante ni fa la numéro bi nekk, nga def fa dièse 144 dièse 391 dièse. Boo ko defee, dem ba si puce Orange bi nga def ko fa. Boo ko defee, am na ko benn code secret. Après dañ lay laaj sa code secret, dañ lay laaj sa code secret, nga dugal sa code secret. Boo ko dugalee, nga taaxee lu tuuti, dañ am message bi ñu la envoyé. Message boobu noonu ay code la. Léegi nag code bi, code boobu ngay def fii, code bi six chiffres la doon. Message bi code la, code boobu ngay dugal fii. Boo dugalee code bi fii nii rek, ah sama gars yi, boobu ba seen confirmé day jàll. Ah gis nga pour l'instant numéro bi, gis nga numéro bi doxul, léegi code bi tamit doxul. Loolu moo tax problème bi sama gars yi. Dañu wax ne encore une fois ngeen gën a abonné. Maa ngi leen xaar si commentaire yi nan nga gisee vidéo bi. Bu fekkee comprendre nga vidéo bi, defal oui. Bu fekkee comprendre nga def non. Yaa ngeen jëf sama gars yi, ba beneen yoon.